Ñoom dañ ne nii rek noppi. Ñoom dañ ne nii rek teguñu ci dara, ñoom dañ ne un. Ñoom dañ ne un.
Expresso daal, loo ci mën a dégg yaas boobu mooy ndimbal jaboot.
Mooy ndimbal jaboot. Expresso moo fi ne, keneen new fi, maa ko wax.
Dëgg la. Mi ngi noonu. Moo wóor de.
Bon, grand du dama leen di jàppale nii tuuti sax, xaaral ma xaw leen jàppale, xaw ngeen fi nekk tamit, mais fi ne Expresso moo nekk fii ci plateau bi.
Waaw, Expresso nag moo fi ne, ah, te ku bëgg sa communication ñëpp jot ci. Ñëwal ci télé bi wóor, télé bi askan bi bëgg. Mu di Sen TV, la télévision leader.
Lii la Yàlla dogal, lii la Yàlla dogal.
Nag ñun lu askan bi bëgg la ñu bëgg. Lu lay yombale la sa gafaga moom lañ lay andil, te Expresso it moom lay def. Waaw, xam nga woote mënta ñàkk. Connexion moom dafa bokk léegi suñu dund. Kon ku la ko yombalal, teggil la ko, yombalal la sa liggéey comme soxna. Mu yombalal ma sama jokkoo fële ma ne. Yombalal oustaz jokkoom Cees ak lii yaas tamit lu mu ñu desa.
Dese lu ñu dara.
Dara.
Waaye daal Fama, Expresso moo ne fii ci plateau bi.
Waaw, moo fi ne nag.
Donc keneen ku fi bëgg nekk itam, Dangay am nooy jaar rek def Expresso.
dafa am nooy jaar.
Ñu defal la mbaxus bu am solo, gën a yokk suñuy temps.
Comprenez, c'est le boulot.
On accélère, on accélère, On accélère.
c'est le boulot.
Tout dëgg.
C'est le boulot.
Xanaa du Fatou Gueye kontaan nga tey?
Waaw.
Doudou mbaa kontaan nga tey? Allez, mun nañu démarrer fi mu ne suñu waxtaanu suba tey si ànd ak suñu oustaz. Oustaz nee na tey day ñëw ci sangu set, du dëgg? Aywa, léegi nga ne sangu set.
Ma profito, Fama dafa am benn question bu dugal léegi ci Shahban bi. Te ñu ngi ci te Shahban weer bu tedd la yaas. Yonent bi daan na wax naan: "Allahumma barik lana fi rajab wa Shahban wa balligh na ramadan." Yàlla, Yàlla nag ñu barkeelal ci weeru rajab ak weeru Shahban, Yàlla nag ñu jotal ci weeru koor. Xam nga rajab yaas weeru Yàlla la. Rajab shahrullah. Ramadan mooy weeru xeetu Seyduna Muhammad. Mais Shahban nag mooy weeru yonent bi, mooy weer bi ñu toog. Boo bëggee rek setaat wicc ci bàkkaar, ah, fonkal weer bi bu baax a baax a baax. Kon weer baa ngi noonu, dafa nekk ci diggante weeru koor, dafa sekk weeru koor. Xam nga fi mu ne yaas, bor yu baree ngi taxaw, am na ñoo xam ne fayaguñu seeni bor.
Dëgg la.
Seen boru koor yi ñu amoon.
Mais weesuwul fay ba.
Non, dañ ko war a fay, weesuwul nag, ça dépend ci nombre bi nga am. Mais ñu fay ko. Xam nga yaas, am na ñoo xam ne dañ naan bor moom garaawul quoi, suñu diggante suñu borom, mais fay ko daal. Acca ñu dem yaas, tey liy waral sangu set.
Oui.
Sangu set. Ñépp ko war a mën, ñépp. Parce que dafa nekk loo xam ni danga war a fexe bi ngay nekk xale, mu nekk ci yow ba nga màggaaleeg moom.
Oui. Dëgg la.
Mooy aslul janaaba, sangu set.
Sangu set.
Sangu set, am na ñoo xam ni mënuñ ko, ab jullit, te li gën a yées mooy jullit bu mënul sangu set, kooku dafa garaaw.
Loo ñaan du jàpp sax.
Ah, yow, am na ñoo xam ni fi mu ne tey seen giiru dund ñaata yoon lañuy sëy?
Ah, loolu am na, am na ñu mënul sangu set.
Am na ñu ko mënul. Am na ñu ko mënul, te sangu set farata la.
Farata la.
Ah, maa daani daf may faral di wax naan oustaz war nañ ko gën a jàngalewaat.
Dëgg la oustaz.
Pratiquer waat ko ci kanamu nit ñëpp xam ko. Parce que am na ñoo xam ne dañuy dem ba nekk maire di ko jàng, am na ñoo xam ne bu ñu leen mayee jëkkër ci lañ koy jàng. Am na ñoo xam ne bu ñu amee soxna ci la ñuy soog a jàng sangu set. Waaw, ni ñuy sangoo set. Waaw.
Jàngalaatal ñu rek. Waaw.
Xam nga dafa jafe. Yombul.
Pourtant jafe ah.
Yombul.
Yombul, dëgg la.
Tey xam ne boo leen ko defloo woon fi mu ne tey àdduna tukki.
Loolu am na.
Xëy na jamono xat rek, waaye du ñàkk bis dinaa ñëw indi nit rek teg ko ni ko sangul ñu gis.
Sangu set, sangu, oustaz, xam luy sama problème ci sangu set bi? Da ngay dégg parfois nit ñi la am na ci ñoo xam ne je sais pas fu ñu ko déggee, ci ñoom laa ko déggee noonu, du question man maay def loolu. Da ngay dégg ñu ni la dañuy jël ndox yéene rek sotti benn partie, sotti beneen partie, sangu set nañ.
Am na ñoo xam ne loolu yombee na noonu nag, mais nag yoon bi du noonu.
Du noonu kay.
Yoon bi, insha allahu taala, Laxdari dina la ko jàngal ca kanam. Fan ngay commencer ak fan ngay terminer, dina la ko jàngal. Kon tey ñu mama ñu dem, ah, tey ñu dem ci li nga xam ni moom la Laxdari indi, li nga xam ne mooy waral sangu set. Faslun yajibu al-ghuslu min salasati ashya. Nee na sangu set dina war ci ñetti mbir, faama. Ñetti mbir ñoo koy waral. Bi ci njëkk mu ne aljanabatu wal xaydu wan nifaas. Jàllo jaaroon nañ ci. Aljanabatu mooy janaaba.
Janaba.
Alxaydu mooy mbërëg.
An nifaas mooy gësin, ñaari ci jigéen lay génn, benn bi ci góor lay génn. Jigéen bu tollee période boo xam ne dafa gis ay réglam, moom la ñuy tuddee alxayd, sans départ ci cycle bi muy ñëwee. Am na ñoo xam ni 2 fan lay def si ñoom, 3 fan ci weer bi, am na ñoo xam ni 15 jours, sans départ. Moment boobu nag dafa am ay yoon yu la charia tegal. Ñu commencé ko sa borom kër. Loo bëgg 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 jigéen ba mu toll période boobu, dañ ne la bul ànd ak moom. Mën nga def ak moom yu sew yi, plat d'entrée yi graw.
Préliminaire maanaam.
Yooyu amul problème.
Ok.
Oustaz, plat d'entrée yi mooy
Waaw, ma bay na surati wa rukbatiha, nee nañ la mën nga faw ak moom, mais nag bul ànd ak moom. Yàlla moo ni fa'tazilu nisaa fil mahid. Non, ki gis mbërëg, jigéen ji gis règle, jigéen ji nga xam ni dafa toll période boobu, dañ ni la ber ko. Ixtisaal mooy bul ànd ak moom, bul sëy ak moom.
Ah, jigéen bu gis règle.
Bul, effectivement. Wala taqrabuhunna, bu leen sëy ak seen soxna yi, xattaa yatahurna, lu dul dañoo dem ba set.
Léegi boo sëy ak moom te mu gis règle, lan mooy
Xaraam na léegi, nga def lu xaraam.
Ah, dafa xaraam.
Nga def lu bon, def lu yées.
Ak a yées.
Yées. Wala taqrabuhunna xattaa yatahurna, bul sëy ak ñoom lu dul set nañu. Léegi bu ñu setee dañuy sangu ba pare.
Nga soogaa sëy ak ñoom.
Nga doog a sëy ak ñoom.
Aywa.
Fa iza tataharna, bu ñu demee ba set sangu, fatuhunna min xaysu amarakumullah. Seen soxna yaa ngi noonu nag, nekk leen ci nu mu leen neexee.
Ah, ba tey même bu fekkee set na, bu sanguwul set ba tey
Non, dafa war a sangu set ba pare nga doog a ànd ak moom.
Sinon de ba tey day xaraam.
Waroo ànd ak moom. Xataa yatahurna mooy ay xataa yaxtasilna, lu la ñoo sangu. Bu ñu demee ba sangu nag nga doog a mën a ànd ak ñoom.
Salaam.
Kon alxaydu mooy mbërët, an nifaas mooy gësin. Moom it ay deret période la yoo xam jigéen
Dëgg yàlla war nañ koo mën a muñ naa, ndax am na ñoo xam ne yàggalewul, ñi ci yàggale ay feebar lay doon te dañuy faju.
Mi ngi noonu. Léegi nag mu ni fal janaabatu xismaani. Nee na janaaba nag buñ ko waxee ñaari xaaj la yaas, ñaari xaaj. Bi ci njëkk xurujul mani bi lazatin muxtaadatin fii nawmin aw yaqzatin, mooy génne mani ci bànneex bu ñu aadawoo ci nelaw wala yeewu. Loolu noo koy déggee mooy tey mën ngaa toog fi nga toog, jékki-jékki sa xel nekk ci jigéen, nga toog di ko xalaat ba génne mani. Boobaa da ngay sangu. Effectivement da ngay sangu. Su fekkee nag mas yu nga génne, da nga koy da nga koy da nga koy da nga koy da ngay jàpp rek raxas ko. Benn waaye dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: yaa Rasulallah, man góor laa goo xam ne damay tuur sama ndox lu bari. Sama mas yu dafay génn, dafay génn rek, dafay génn rek, dafay génn rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: bu fekkee dafa génnati, demal nga jàpp, nga raxas ko jàpp. Bu fekkee mani yu la nag nga sangu. Moo tax bi ci njëkk génn mani ci bànneex bu ñu aadoo ci nelaw. Mën ngaa tëdd nelaw yeewu sa tubay takk mani. Da ngay dem nga sangu Effectivement, parce que am na ñoo xam ne bu ñu tëddee guddi dañuy sëy ay rabak, ay jinne, lu ne la ñuy sëy.
Nga sangu set.
Am na jigéen ñoo xam ne heure bu ñu tëddee sëy, parce que li leen koy def loo rab la.
Léegi ñoom tam dañoo war a dem sangu set.
Ah si, da ngaa war a sangu set. Mi ngi noonu, waaw. Bu sangul set lu muy def?
Mais ci lu dagan, oustaz, ci li nga doon wax sànq, ci nga xam jëkkëri jabar. Ci foofu la dikkee. Mais dikkeewul ci ñi nga xamante ni si dañuy nekk.
Non, taxawaalukat yi, taxawaalukat yi Par exemple tey taxawaalukat yi.
sangu set.
Tey am na jigéen ñoo xam ni par exemple, ñu baal ma ci wax ni bi, dañuy jaay seen bopp. Chaque jour dañuy jaay seen bopp. Mais ñooñu tey dañoo war a jàngi set, sangu set.
Oustaz, jàngal ñu ko ñu xool.
Dañoo war a jàngi sangu set parce que yow chaque jour yaa ngi takk sobe soo xam ni ci lu xaraam nga koy takkee te jàng ko sangu set. Te da ngay mel ni médd, te ku dul sangu set da ngay am xetu médd. Sangu set, waaw.
Aya.
Sangu set boo ko dul def da ngay am xet. Moo tax bi ñu yëkk bi lazatin mu'tadatin, ci bànneex bu ñu aadawoo ci nelaw wala yeew.
Aywa.
Ñaareel bi nag mooy maxiibul xasaf fil farji. Bii nag moom amul werante. Maxiibul xasaf fil farji mooy fàddug zakara ci pay.
Masalan.
Olof la.
Mooy.
Fàddug zakara ci pay mooy relation sexuelle. Moo xam mën yu am na, moo xam amul. Bu ñaari organes yi duggantee rek sangu war na ca. Wajabal xusl. Waaw. Ñaari organe bu ñu duggantee rek sangu war na ca.
Même bu fekkee am.
Même bu fekkee ndox génnul.
Génnul.
Effectivement.
Aywa, ok.
Même bu fekkee, waaw. Même bu fekkee ndox génnul.
Ok.
Comprendre? Mu ni boobu mooy deuxième bi.
Waaw.
Mahibul xasaf fil farji, fàddug zakara ci pay. Léegi nag mu ni képp koo xam ni dangaa gis mën yi Kuy wa man raa fi manaamihi, ku tëdd di nelaw, wax naa la ko sànq. Ka annahu jaami, ba mel ni yaa ngi sëy. Yow yaa ngi nelaw, mais ci biir newal bi yaa ngi gént di sëy. Te génnewoo ma ni dara waru la ci. Tëdd naa gént ñu indil ma benn jigéen, may sëy ak moom, yeewu gis sama tubay takkul, boobaa doo sangu.
Ok.
Ni góor di sangoo la jigéen di sangoo. Jigéen kazalika, bu gisee li nga xam ni moo ko permettre moo war a sangu, day dal dem sangu. Kon donc bu tëddee nelaw rek, automatiquement sa xel dem ci jigéen, moo xam da nga am loo yëg wala amoo loo yëg, mais dara génnul, boobaa dara du la ci war. Léegi nag bu fekkee da ngaa fekk sa yére benn man yi bu wow, xamoo kañ la woon, jikki-jikki rek fekk ko sa yére mu takk, xamoo kañ la woon, nee na du tee da ngay sangu, nga baamu la nga julli woon ci mujjug nelaw ga nga xam ne moom nga nelawoon ci bis ba. Lii lépp nag bu ñu la koy jàngal pour da ngay delluwaat ci cadre an nazafatu set, an nazafatu minal iman, set da ngay set, booy lekk set, booy naan set, booy génn set, booy sëy ak sa soxna set, da ngay set. Jigéen dafay xeeñ parfum, parfum da nga war am parfum boo xam ne biir parfum bii mooy sama choix wu jëkkër.
Du jigéen kese de, oustaz, ak góor tamit.
Ak góor effectivement. Heure bu ma nammee dara rek, bu néeg bi naree neex rek, parfum boobu laay dégager. Jigéen da ngay set ma ba da ngay sawar sa jëkkër. Da ngay yàqamti sa jëkkër. Ah, da ngay préparer sa jëkkër. Da nga koy won ni ko namm naa la. Heure boo xëyee génneel ay mbir yu bees, ay feem yu bees, te di ñaan nag. Parce que Yàlla moo ne nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum. Seen soxna yi ñoom ñooy seeni tool, seen tool yaa ngi noonu, dikkee leen nu mu leen neexee. Mais lu mu ci teg, waqaddimu anfusakum, na ngeen ñaan nag de. Lu mu loo yàqamti yàqamti ñaanal. Boo ñaanul, seytaane mooy ñëw jiitu la sa jabar. Bëri na ku ñu may jabar, mu war a jël jabar ji lune de miel, dem buntu bu ni kàpp tëj.
Ndaxte seytaane ko jëkk.
Ah, dafa ñaanul, da koo waajalu.
Wala moom du mën dara.
Ñu ñaan nag.
Ñu naan dañoo takk xalaat.
Ñu naan fekk dara dafa ñaanul, istixaarul.
dañoo naan
Am na jigéen ñoo xam ne pour nga jël leen, il faut nga defaru ba pare.
Dëgg la nag. Puis gis nga tamit li nga wax noonu dëgg la de. Dañ naan ay dañoo takk xalaat, dañ leen a liggéey ak fekk na Li mu wax dëgg la.
Kenn takku leen xala. Dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy am xarit ak àndandoor. Boo leen bëggee takk leen, da ngay dem nga ñaanlu ci ñoom li nekk ci ñoom ba pare. Amaana li nekk ci ñoom du lu baax wala yéefar la.
Aywa.
Nga dog leen mën a jël. Mais bu fekkee da ngaa tëb tëb takk leen, ñaanoo, ñaanluwoo, istixaaroo, xooloo ko, dem ak moom leen dem yel, suba suba affaire yi doxul, nga nañ maa takk xala. Kenn takku la xala.
Takku la xala.
Yow yaa xamul fan ngay jaar.
Yaa xala sa bopp.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen istixaar ba la ngeen di dugg. Jigéen dañ koy seet. Kenn du tëb tëb gis jigéen rek.
Waaye it góor dañ koy seet. Ndax na mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor.
Góor dañ koy seet, Ñoom ñaar ñëpp, ah.
Waaw.
Am na jigéen ñoo xam ne boo leen takkee doo gudd fan. Am na jigéen ñoo xam ne boo leen takkee doo mës a am wërsëg ci kaw suuf, parce que ni leen Yàlla mooñee la. Xanaa nga ñaan. Sëñ Babacar Sy amoon na benn taalibe boo xam ni laataa muy bëgg ka muy bëgg, am na fu mu ko jaarale woon. Benn xissa la, xaju fi ma koy nettali. Koo xam ne ku ko takk dee, ku ko takk dee, ku ko takk dee, waaye jaar nag moom foo xam ni keroog la mu ko digal ba mu ko defee moo ko suul. Loolu nag ça ne veut pas dire que Yàlla dafa am lu mu may seytaane, déedéet. Dañoo orienté, mooy dee leen ñaan, addu'a silaaxul mu'min. Yonent bi nee na ñaan mooy arme jullit. Kon ku bëgg am arme bu baax ba loo dugg génn ci, ñaanal. Booy lekk ñaanal, booy ba place bi ngay liggéeyee yaas, booy toog ñaanal. Bul ñëw rek ni bërëx toog.
Dëgg la.
Bismillah toog, bismillah toog, booy lekk bismillah. Lépp luy dugg rek boo ci waxee bismillah, insha Allahu taala sunu borom dalay musal. Waaye boo waxul bismillah, muy jabar ji la may, muy lekk bi ngay lekk, muy bërëb bi ngay liggéey, boo dul tudd Yàlla tus doo ko am. Ba ci li ngay rendi, jiitalal Yàlla. Lépp loo rendi te tuddoo Yàlla, médd nga lekk.
Yàlla de matale na lépp.
Yàlla matale na lépp.
Da nga koy def ñu naan bi kii moom ni mu kiiwee, surtout lekk bi. Bismillah bi ngay def ci lekk Da ngay gis ñu la ciy xas.
Xoolal ñun la yaas. Xar sax, muy ginaar sax, boo koy rendi soo tuddul Yàlla, médd nga rendi. Tuddal Yàlla.
Duñ ci Yàlla musal.
Bismillah, allahumma haza minka walaka, nga doog
Nga doo ko teen ren. Lépp looy dekk, looy dugg rek nanga ci boole Yàlla ba noppi.
Boole Yàlla, loo ko boole mu defal la ci ndam.
Nga jiital ko.
Jiit doo ko sax boolee, mais da ngay jël Yàlla jiital ko, yaakaar, ragal ko, wóolu ko, doyloo ko, buy doyloo kenn ko lu moom. Yàlla rek a fi ne, keneen néew fi.
Kese.
Gars yi dañuy sóob nii rek di nappaate, jéem a xëbal xëb tous.
Moo fi ne de.
Yàlla fi ne. Kon nañu dellu ci moom. Te fexe nag liñ ko li mu ñu teg, yoon bi mu ñu teg, ñu respecté ko. Bu ñu bëggee nag réussir, ñu respecté yoon bi kese. Looloo fi nekk, parce que Yàlla nee na moom ku jàdd fa man ibtaxaa wara azalika fa ulaayka humul aadun. Yaas nee na ku bàyyi péage, yoonu péage, autoroute à péage bi ma la teg, nga jàdd nag, lu la dal yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la.